Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ëttu waxtaane borom Touba, seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu, di leen di ziara, di leen baalu àq tey, di leen baal, di ñaan suñu borom baalu ñu baal, di jiital ci nuyoo yeeg ziyaara yi al xalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéeneem ci liggéeyal maamam sëriñ bi mu àggale ko, di ko ñaanal bépp jullit ak bépp taalibe. Di ziyaare baax a baax mbooleem ñi nekk ci daaray waxtaane borom Touba, di ci jiital jëwriñ ji sëriñ Saaliw ak mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo na ci daara ji yëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu nuy baax di leen ziyaara. Di wax ni seen mbokk Mor Sall ñëwaat na ak yéen ba tey ci alxames ji mbaaxoo ànd ak yéen ci mag ñi nga xam ni ñoo ànd nag ku tedd ki daan ko jëfal ba tax kenn warta fàttali seen ay kenn warta fàtte seeni jëf. Tax alxames bu nekk ngeen ci ànd ak seen mbokk Mor Sall mu ñëw fas yéene di indi ñenn kenn ci mag ñi ngir ñu koy waxtaane, di mën a fàttali koy jëfam, di mën a roy ci jëfam. Tey nag ñu indi kilifa gu tedd gu baax goo xam ne buñ ko xel yépp tuddee, buñ ko tuddee xel yépp day jëm ci yoonu murit, buñ ko tuddee tamit xel yépp day jëm ci mat gum matan, buñ ko tuddee tamit xel yépp day jëm ci tedd nga gum teddan, muy maam Thierno Mbacke Ndaamal daaru, borom Daaru Muxti. Mu nekk jëmm ju baax, jëmm ju tedd joo xam ni ñu ngi fas yéene fàttaliku yenn ci ay jikkoom ak ay meloom te tënk ko ci ñetti tomb ci waxtaanu tey wi. Tey ñu fas yéene koo tënk ci ak feeñ jamonoom muy mawliduhu. Ñaareelu tomb bi ñu fas yéene koo tënk ci am njàngam, ndax ku ne xam na ni maam Thierno borom xam-xam bu mag la woon. Ñetteelu tomb bi nag ñu fas yéene koo tënk ci digganteem ak sëriñ bi, maanaam relation ak Sëriñ Touba. Loolu leen fas yéene yaatal ci waxtaanu tey wi. Ñu tàmbalee ko nag ci ak feeñ jamono moom maam Thierno, ci waajuram yu baax yooyu nga xam ne ci la feeñe jamono te ñëpp xam leen, muy alqaadi Sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke mi nga xam ni mooy waajuru Sëriñ Maam Thierno, ak waajuram bu baax woowu muy soxna Faati Isa, ñu ko wax soxna Fatimatu Diop, nga xam ne ci la Cheikh Ibrahima Faati feeñ jamono ci waajur yooyu. Nekkan jëmm joo xam ni itam ak feeñ jamonoom bari nay xew-xew lool, bari nay xew-xew lool, ndax ku baax ki xal Sëriñ Touba nee ñu laata maam Thierno feeñ bëgg na ku ko jàppale ci liggéey bi wala ku ko ci dimbali ci zahir, ndax moom du ko ñu dimbali ci dara. Waaye bis ci la ko Sëriñ Mamour Anta Sali ne ko soxna Faati Isa am na lu mu àndal, kook bis bu feeñee jamono moo lay wétli ci liggéey bi, moo lay jàppale tamit ci liggéey bi. Nga xam ni bis bi nga xam ni moom la sëriñ maam Thierno di feeñ jamono, nee ñu mi ngi fekk Sëriñ Touba mi ngi jàng Alxuraan ba àgg ci suratul xasas, ci laaya bu ñuy wax wa aqi haaruna huwa afsaxu minni lisaana fa arsilhu maa yusaddiquni fa axaafu an yukazibun, boobu ci suratul xasas. Nga xam ni laaya ba la muy tegtal wala la muy firi ci kaw moo di ni bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muusa, te moom aw làmmiñam xaw na mel lu dotom wala desee woon a leer, mu doon ñaan Yàlla ni ko sama mag jii di Haaruna wala sama mbokk mii di Haaruna, dama bëgg nga defal ma ko, nga def ko ab yonent mu may mën a jàppale ci liggéey bi, ndax aw làmmiñam moo ma gën a leer law làmmiñ. Ba Yàlla may ko Haaruna moomu di magam bu def ko yonent ngir mu koy jàppale ci liggéey bi. Nañu keroog bi maam Thierno di feeñ, mi ngi fekk sëriñ bi mi ngi jàng ba àgg ci laaya boobu waaxi Haaruna googu may wax. Ci leen ko xam ne xibaar ni ko maam Thierno feeñ na jamono. Dañu keroog moom ak ku tedd gi sëñ Maam Mor Anta Sali dañ doon jëkkante néeg ba sax ngir fas yéene gis ku baax kooku di sëñ Maam Mor di maam Thierno Birahim. Bañ àggee itam ku baax ki bég na lool, xam ni ki ko sëñ Maam Mor Anta Sali doon wax ñëw na, te mooy maam Thierno feeñ na jamono tey. Ci.
Ci bisu 15 ci weeru gàmmo ci atum Cherfajin dëppook 1863 ci la feeñ jamono moom sëriñ Maam Cerno. Waaye loolu day tegtal bu baaxit ni li tax bu ñu waxee sëñ Maam Cerno ñëpp ni la bras droit de Cheikhul Khadim, maanaam le bras droit ki nga xam ni moo nekkoon secrétaire mu ñuy wax secrétaire. Kon loolu lu jiitu ak feeñ jamono ak Maam Cerno la, ndax sëñ bi daan na ko ñaan sëñ Maam Anta Sali xamal ko ni ko am na ku soxna Faati Isa am na lu mu àndal, kooku bu feeñee moo lay dimbali ci liggéey bi, moo lay jàppale ci liggéey bi. Ba sëñ Maam ba Maam Cerno feeñee tamit noonu la taxawee. Moo tax waykat ba di ko wax naan ko boo doon Moussa mu dim Haaruna, yooye mbir ak yile mbir dëppoo niroo nan. Moo tax mu ne ko boo doon Moussa, ni ko yow Serigne Touba bu fekkan ni yow yaay Moussa, kon mën nañ ni Maam Cerno mii mooy Haaruna, ndax mbi seeni mbir yaak seeni mbir dafa dëppoo lool, dafa nuroo lool. Muy mbir yonent Yàlla Moussa nim ñaane woon am ku ko jàppale ci liggéeyam te moo di Haarun, muy di mbirum Serigne Touba nim ñaane woon ku ko dimbale ci ku ko jàppale ci liggéeyam ci zahir, muy borom daaru. Kon loolu day tegtal bu baax lim ko ni boo doon Moussa mu dim Haaruna, yooye mbir ak yile mbir niroo nan moom Maam Cerno. Mu feeñ jamono itam ci dëkk bu sell boobu di Poroxaan, ndax Poroxaan ku ne xam na la taxan Sëriñ Maam Anta Sali nekkan fa, mooy bi Maba Jaxu Ba wootee jihaadam boobu noonu ca Ñooro, te bañ paree Maam Mor Anta Sali nag desoon ci dëkk boobu di Poroxaan ba sëñ Maam Cerno feeñe fa jamono. Te at moom muy 1863 dëppoo Charfajin. Ci at moom tamit buñ fàtte ni moo nekkan xareb Paate Badiane boobu siiw boobu, ci at moom la woon. Kon at moomu lim indaale ci xew-xew dafa bëri lool, lim dajal ci xew-xew dafa bëri lool, waaye ci at moomu ci la ko baax kii di Maam Cerno feeñ jamono. Ak feeñ jamonoom bisu alxamis la dëppook 15 ci weeru gàmmo ci atum Charfajin dëppook 1863 ci dëkk bu sell boobu di Poroxaan, ci ñaari waajur yu baax muy Serigne Maam Mor Anta Sali ak i tamit waajuram bu jigéen woowu muy soxna Faati Isa am ñu ngi soxna Fatimatu Diop. Moom ci la Maam Cerno feeñ jamono. Moo tax mu naan sa naissance, fils de Serigne Momar Anta Sali et soxna Fatimatu Diop. Cheikh Ibra Fati naquit en 1863 à Diabacounda dans l'ancienne province du Sine Saloum. Kon loolu moo tegtal ni sëñ Maam Cerno feeñ jamono mi ngi foofu ci dëkk bu sell boobu di Poroxaan ci waajuru baax yi. Kon ñu dugg si ci am njàngam moom Maam Cerno, ndax boroom xam-xam bu mag bi mu nekkoon moom Maam Cerno Birahim. Waaye li koy firndeel am njàngam moom la ci njëkk rek mooy li waykat bi wax naan Bàmba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàngal ko liggéey, jàng ak liggéey la boole ba am ndam. Dégg nga, Bàmba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole ba am ndam moom Maam Cerno. Kon am njàngam mën na ni ko tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko jàngal alquran, moo ko jàngal alquran, xamal ko xam-xam bu wér ba mu nekk boroom xam-xam moom Maam Cerno. Nga xam ni bi ko sëriñ bi jàngalee pare am na ñeneen ñu ko yabalan, ñu mën caa lim sëriñ ma Bala ma Jaxate, bokk na ñi nga xam ni sëriñ bi yabalan na fa Maam Cerno ngir mu toppal ko leen ci njàngam. Mën nañ cee lim tamit Baay Xaadi ma Jaxate Kàlla, borom xam-xam bu mag boobu, sëriñ bi yabaloon na fa Maam Cerno ngir mu jàngal ko xam-xam. Kon xam-xamu Maam Cerno kon lii tax xam-xamam yéeme, ndax sëriñ bee ko jàngal, sëriñ bee ko yar, boole liggéey ak jàng la boole ba am ndam moom Maam Cerno. Boo tax bi ko sëriñ bi jàngalee nag xam-xam ak alxuraan ba pare da koo yabalan ci yeneen mag ñoo xam ne ñoo koy toppalaat wala mu fay dolli ko sëriñ Moor ma Bala ma Jaxate bi ak Baay Xaadima Jaxate Kala, nga xam ay xam-xam yu borom xam-xam yu mag lan yoo xam ni ñëpp xam nañ seen yéem waa ci wàllum xam-xam. Moom Maam Cerno jaar na ci ñoom. Moo tax mooy kat bi wax naan Bàmbaa ko jàngal, Bàmbaa ko yar, Ci waxtu sixari ba waxtu kibar, maanaam moom ci waxtu ndawam ak magam yépp nee na ci Sëriñ Tuubaa rek la mas a nekk moom Maam Cerno, ndax Bàmbaa ko jàngal, Bàmbaa ko yor, yor ko waxtu sixar, tàggoogul ak moom waxtu li waxtu kibar. Maanaam kon bi ko sëriñ bi yoree ci waxtu sixar di ko jàngal ak yar, tàgguwul ak moom ba ci waxtu kibar. Moo tax mu bëri xam-xamu Maam Cerno, àdduna bépp seere nan ko ak yéeme waayam, ndax li la mën a firndeel xam-xamam bu wére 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 wér daf cay bokk rek ponkal yu mag yi nga xam ni mi ngi jaar, ñu ngi jaare ci moom mu jàngal leen, te ñu ay ponkal ci yoonu murit. Nga mën cee lim Alaaji Fàllu Mbàkke borom jumaa ji. Alaaji Fàllu ci ñi Maam Cerno jàngal la bokk. Alaaji Fàllu ci Maam Cerno jàngal la bokk. Ku ne xam na ni keroog bi sëriñ bi demee ci géej gi moom la dénkat njaboot gi, te ñoom fekkat ñu doon jàngee ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, Maam Cerno joxaat leen sëñ Daam Abdourahmane Lo mu jàngal leen ba mu noppee nag Maam Cerno jël leen jàngal leen xam-xam, yaraat leen, jàngal leen. Moo tax sëñ Fall daan wax naan sun baay Cerno moo ñu jàngal bañ ñu ar, waaye itam moo ñu yar bañ ñu nër. Moom ak Cheikh Moustapha al Karim Maam Cerno moo leen jàngal.
Kon ponkal yooyu rek
Ku amul xam-xam mënoo leen a yor, mënoo leen a jàngal. Mais Alaaji Fàllu borom xam-xam mu mag bi ak Cheikh Moustapha al Karim mu baax moom mu tedd moom borom xam-xam mu mag boobu, ak Serigne Makhtar Bintaloo moom nga xam ne tamit ci borom xam-xam yi mag yi nga xam ne Maam Cerno moo leen jàngal ci la bokk. Kon Maam Cerno am xam-xamam dafa yéeme lool, dafa bëri xam-xam, xam-xam la am, moo tax moo yar ñi moo jàng. Li ko waral mooy sëriñ bee ko jàngale boppam, moo ko jàngal xam-xam, moo ko yar, tàggawul ak moom waxtu sixar yi wa waxtal kibar yi. Looloo tax mu bëri xam-xam, yéeme woon lool Maam Cerno. Ba tax am mbindam mu jàggee dañ ci leeral yenn yoo xam bind na ko, waaye ci tënk rek pour ñi nga xam bëgg nañoo xam xam-xamu Maam Cerno wala ak yéeme Maam Cerno ci wàllu xam-xam, boo ko xoolee ci ñaar ñooñu nga xam ne tudd naa leen léegi rek, war ngaa xam ne kon moom borom xam-xam mag a mag la, muy Alaaji Fàllu ak Cheikh Moustapha al Karim ak Serigne Makhtar Bintaloo. Moo tax muy wax naan sa formation chez Cheikh Ahmadou Bamba qui apprit le Coran et les différentes sciences islamiques à son frère Ibra Fati. Ce dernier est devenu ainsi un océan de savoir. Il suffit de citer quelqu'un qui ont reçu sa formation pour donner une idée décret de son érudition. Serigne Modou Moustapha, Serigne Fallou, Serigne Makhtar Bintaloo, Serigne Mohammed, Serigne Mohammadan Koso et tant d'autres. Il était un érudit célèbre par son respect par la charia et pour la haqiqa. En confirmé avec l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba qui fit parmi elles les conditions du tasawuf, l'érudition du charia et en haqiqa, aussi bien pour les mauvais, pour les expérimentants, car s'engage dans l'expérience mystique et pour prendre en charge l'érudition d'autres, l'absence de cette condition conduit vers l'égarement de malheureux. Kon loolu day firndeel bu baax xam-xam bi nga xam ni Maam Cerno am na ko. Kon loolu mooy wane ni Maam Cerno sëriñ bee ko jàngal, sëriñ bee ko yar, sëriñ bee ko xamal, lépp lu na ci moom sëriñ bee ko def ci moom. Moo tax mu nekk nit ku yéeme moom Maam Cerno. Ñii ma wax moo leen jàngal, jaar nañ ci moom. Bés bu ñu àggee ba war a wax ci am mbindam ak yooyu dañ ca leeral yenn ci bindam, waaye loolu war nañ caa mën a tënk xam ni kon borom daaru borom xam-xam bu mag la woon, ku daan bind la woon, ku yéeme woon la lool ci wàllum xam-xam, ci ndax xeeti xam-xam yépp sëriñ bi moo ko jàngal ak boppam. Lu ci mel ni xeexi ay fiq ak sharia yu mel noonu yépp mi ngi ko jàngee ci sëriñ bi gannaaw ba mu jàngee Alxuraan ba pare. Ba mu pare nag sëriñ bi am ñum ci ñum ko yabalan, ñooñu ma wax sëriñ Xaadima Jaxate Kala ak sëriñ Moor ma Bala ma Jaxate, ngir ñu toppal ko wala ngir ñu yaatal fa ab xam-xamam. Moo tax bi mu ñëwee bokk na ci ñi raw ci Sénégal, wala bu ci rawul bokk na ci ñi raw. Kon moom Maam Cerno, ndax da ngay dégg rek xutbu gi mu doon, borom jamono gi mu doon, maanaam borom xam-xam mag gi mu doon, da ngay dégg ci xas dëgg boroomam bi sëriñ Musaa Ka way sëriñ bi bay wax ni Ku wedd ba tax nga bëgg ni maay moroomam, na dox li mu dox te wax li mu wax boroomam, te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Congo ci ay noonam, te ñibbisi ci moroomam. Waaye lu mu ci teg, te sàkk ku mel ni Cheikh Ibra Faati la wax, te sàkk ku mel ni Cheikh Ibra Faati. Kon Cheikh Ibra Faati sàkk ku mel ni moom yombul, sàkk ku mel ni moom yombul. Waaye sëriñ bi nag moom moo ko def li nekk ci moom lépp ba tey àdduna bépp. Waaye itam sëriñ bee ko defal loolu yépp, moo ko yar, moo ko xamal li ne ci moom, moo def ci moom li ne ci moom. Kon loolu dina war a jàppandal wala dina gën a yombal sunu li ñu war a def mooy xamle diggante Maam Cerno ak sëriñ bi ci yenn ci ay kàddu. Ndax koo xam ni moo la jàngal, moo la yar, moo la xamal li ne fi yow yépp, mooy xam-xam yi nga amoon yépp, mooy ilmul xaqiqa ak yi ci ak yépp yaa ngi ko jële ci moom. Kon kooku bu ñuy wax diggam ak sëriñ bi kon dina yomba leeral. Mu nekk diggante boo xam ne itam diggante sëriñ ak taalibe, diggante sëriñ ak taalibe rek la. Ndax bu ñu fàtte ni bi keroog bi sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke génnee jamono ba ñu war a miraas lim moom, bu ñu fàtte ni keroog Sëriñ Touba dondul Maam Cerno dond, ndax sëriñ bi def ni Cerno laay dond, moo nekk sama wàll ci alali sëñ Maam Anta Sali. Sëñ Touba loolu rek la ci jël, Maam Cerno la àndal. Ndax Yàlla doy na ma, doy naa ko, waaye Cerno mii doy na ma, doy naa ko. Maam Anta Sali keroog loolu sëriñ bi wax bi Maam Anta Sali génne jamono. Kon li yéeme mooy baat bi sëriñ bi wax mooy Cerno doy na ma, doy naa ko. Cerno doy na ma googu, baat boobu moom moo yéeme, doy na ma googu. Ku dem ba sëriñ bi ba doy sëriñ bi, kon kooku xam nga ni doy googu mu ko doy nag moo waral keroog ba sëriñ bi soxlaa ku ko demal ca Ndar ca atum 1895, nga xam ne metti woon na lool, taran na lool, yéeme woon na lool, muy dem di jàkkaarloog borom Ndar. Ku ne xam na ni keroog Maam Cerno dem, ndax da ngay dégg waykat bi naan moo njëkk a dem Ndar fa kër borom Ndar, billaahi yaay gor Cheikh Ibra Faati, ba Bàmba soxlaa yow lan fa woolu, Bàmba la wóolu Maam Cerno Ibra Faati. Kon dégg nga, ba Bàmba soxlaa yow lan fa woolu, Bàmba la wóolu Maam Cerno Ibra Faati. Kon loolu day waral ni keroog bi sëriñ bi soxlaa ku ko wuyu ji Ndar, Maam Cerno moo wuyu ji woon. Loolu moom lu siiw lu ñëpp xam la, wuyu ji Maam Cerno ba ca Ndar, nga xam ni yéeme na lool, nga xam ni nit ñi tubaab bi tegg na ci ñoom foo xam ne jàkkaarloo tubaab bi wax sax da lay doo ko ñeme. Waaye keroog bi sëriñ bi yónnee Maam Cerno Ndar ak demam Ndar rek moo jëkk a yéeme, xam ne xisab gudd la buñ ko toppee la ju jóg. Waaye la muy yéeme yéeme, Maam Cerno keroog bi mu àggee wan na tubaab bi fit woo xam ni jaaxal na ko, ba tubaab bi mujj laaj naa ko xanaa yow yaay sëriñ bi, xanaa yow yaay sëriñ bi tubaab. Maam Cerno di ko déedéet, ni ko moo ma jàngal moo ma yar, moo ma jàngal moo ma yar, moo ma yónni. Nga xam ni keroog bi tubaab bi bëggee jël lettre bi teg ko ci table, ndax bañ gum bañ a nit, tubaab bi bañ na nit ku ñuul bañ goo xam ne daawul nangoo sax ab lettre ci loxoom, da koy teg ci table nga mu jël, nga teg ñu mu jël. Waaye keroog na ba Maam Cerno demee bi ko tubaab waxee daf ni ko déedéet, yedd bi yedd ka ma yónni loxo ak loxo la ma wax, loxo ak loxo, loxo ak loxo, téye lettre am. Tubaab bi nga xam ne keroog daa mujj négocier jël lettre bi ci loxoom, nga xam ne lettre Maam Cerno la jëkk a nangoo ci loxoom Maam Cerno ci nit ku ñuul. Ñi des ñëpp daf naa wax naan du laal ak te seen loxo ndax bañ gu mañ a nit ku ñuul. Waaye Maam Cerno ba mu ñëwee ba wan ko ni ko ki ma yónni kat loxo ak loxo la ma wax, dëggal fa mu nekk, tubaab bi dafa mujj dellu gannaaw. Kon gis nga njàmbaar googu nga xam ne Maam Cerno wane na ko ci diggam ak tubaab bi foofu ci Ndar, ba bi muy ñibbisi ak la ca xew lépp ba keroog muy dellusiwaat sëriñ bi. Kon loolu day firndeel bu baax a baax ni lim ko ni moo jëkk a dem Ndar fa kër borom Ndar, billaahi yaay gor Maam Cerno Ibra Faati. Kon Maam Cerno dafa jàgg nekk ku yéeme. Gis nga loolu mu defal sëriñ bi, demal ko Ndar ci fanweeri at yi mu amoon, fanweeri at képp mu am mu taxawu noonu demal sëriñ bi Ndar ci jamono jooju. Nga xam ni day wax ni alaqatuhu alwasiqa min alcheikh alxadim fa fi sann mubakkara min xayaati Cheikh Ibra Faati kaanat alaqatuhu bi Cheikh alxadim tatawaddaw xatta fi sigarihi. Nee na Maam Cerno Bi mu nekk lu tuuti ci ak dundam, maanaam bi mu nekk tuut tànk la taqoo woon ak sëriñ bi. Wa qabla xudrati ala al mashi kaana aqul akbar al Cheikh Ahmad Bamba yataxalla fi lfala bi harbi i'daali xayaat ruuxiya kama annahu xiina tuufiya cheikhul walad Maam Anta Sali. Nee na sëriñ bee ko yar, moo ko xamal lépp moom Maam Cerno, comme ni Maam Anta Sali daan def, daan yar ak a jàngale ak xamle. Nee na taxawaay boobu Maam Cerno sëriñ bi moo ko taxaw ci, moo ko taxaw taxawaay boobu. Moo tax doyloo goog ko sëriñ bi doyloo, moo tax keroog bi Maam Anta Sali wàccee, ku ne xam na ni moom sëriñ bi Maam Cerno rek la féetewoo aku kaamil, la féetewoo aku kaamil. Ndax da ngay dégg mu tabaxal li masadiri moo seqati xatta xat tanazala an nasibihi min al miraasi waktafa bi amrayni huma. Mu sëñ mu ni ñaar képp doy nañ ko. Bi njëkk mooy al mushaf, mooy kaamil, kaamil bi doy na ko ci, wa aquhu Ibrahim ak Maam Cerno. Kon bi sëriñ Maam Anta Sali demee, Sëriñ Tuubaa ñaar rek la doon ci Maam Anta Sali, mooy kaamil ak Seex Ibrahim. Mu ni wa hada dalilun qaatiun ala wusuufi irtibaatiha qad kaana radiyallahu anhu al asdul ayman li Cheikh al Xadim bi munzalihi Haaruna min aqihi Moussa. Mooy li ma la firndee leen léegi ni la li ko waykat bi wax naan ko boo doon Moussa mu dim Haarun, ne li day tegtal diggante Moussa ak Haaruna, maanaam ñaari mag ak rakk yooyu ni ñu bëggantee woon, waaye ni ñu booloo woon ak mbir, ni ñu taqoo woon. Nee na lii da la koy tegtal. Moo tax muy indi sax laaya naan sana suddu xaddaka bi aqiika, sana suddu xaddaka bi aqiika. Xam nga ku ne xam na ni yonent Yàlla Moussa dafa ñaan su borom mu may ko, mu defal ko rakkam ji. Wax ba tey nii fa huwa allazi taraka cheikh al xadim al ayal wal amtia bi yadihi ayaam xaybatil bahriyati mubarak. Nga xam ni jàmbaaruk Maam Cerno tax na bi sëriñ bi dem ci géej gi ci atum 1895, ku ne xam na ni yoonu murit Sëñ Tuubaa moom la ko dénkoon Maam Cerno. Yoonu murit bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi atum 1895 ci loxoy Maam Cerno la ko tegoon. Ndax bi mu duggee ci jàkkay Mbàkke Baari bi julli ba génn dajeeg Maam Cerno, te keroog doon na def bu toogee ab diir laajte ni ba xam Cerno ak seegul, waaye keroog bi Maam Cerno ak see rek sëriñ bi def ko ni bis araam na ci man, araam na ci man may duggaat ci kër gi. Ñu génnu bagage sëñ bi andil ko ko. Bi sëriñ bi dem woo njaboot gi muy Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Fallou, Cheikh Mahamad Lamine Bara ak taalibe yi, jël loxoom teg ci loxob Cheikh Mahamad Lamine, Cheikh Moustapha ak El Hadj Fallou, ni ko dénk naa leen Yàlla ak seen baa Cerno, ni ko rikk na nga muñ, na nga góorgóorlu, waaye da nga am jom. Waaye ku ne xam ne ñett yooyu yëpp Maam Cerno taxaw na ne ñett yooyu yëpp de Maam Cerno taxaw na taxawaay bi ca war, mooy muñ na, góorgóorlu na, am na jom. Muñ na, góorgóorlu na, am na jom. Ndax yoonu murid jamono yi nga xam ni tubaab bi li mu bëggan sax mooy tas mbooloo mi, waaye nag Maam Cerno dafa bañ, ni ko sama mag ju baax daf ma koo dénkan ni ma foo ko mën a yore, kon toxu gi moom mën naa am, waaye tas mbooloo mi moom du mën a am moom, wala kon da ngay jaar sama kaw ba jàll. Xam ne fitu Maam Cerno bañ ci doon wax mën nañ fee fanaan, waaye jàmbaar googu ak yoonu murit nag ni mu mel ak ni mu toll, ñu jël ko teg ko ci responsabilité koo xam ni mi ngi am fanweeri at, kooku xam nga ni kon ku ñu waajal la. Kon sëriñ bi yàgg naa waajal borom daaru, yàgg na koo defar, xam na itam ni mi ngi waajal tukki boo xam bu ñëwee moom moo ko mën a wuur ci ginnaawam. Moo tax bi mu demee moom la bàyyeek yoonu murit. Fa huwa allazi taraka li Cheikh al Xadim ayaalu amtiha bi yeddi ayaami xaybatul bahriyati mubarak. Diiru tukki bépp ci loxo Maam Cerno la sëriñ bi tegal yoonu murit. Waaye Maam Cerno nag am na ci ndam. Ndam la mooy fexe na ba mbooloo mu tasul, fexe na itam ba ñi sëriñ bi bàyyi woon ci ginnaawam muy njaboot gi, fexe na ba ñoom ñëpp seeni kaamil laata sëriñ bi ñëw bind nañ ko, mokkal nañ. Moo tax Muhammadul Alawi di wax naan rabbal muridi wa aqaral baniina. Dana Cerno dafa yar murit yi bi sëriñ demee, dafa yar murit ñi, taalibe daf leen a yar. Waaye nag wa aqara baniina, doom ñi nag mu jàngal leen, muy njaboot ga, muy njaboot gu fi bàyyi woon, mu jàngal leen, yar leen, xamal leen. Nga xam ni mi ngi nekk nag njaboot gi guy muraa, nekkoon na fa ak ñoom ci ay conditions yu métti. Ndax ku ne xam na ne jamono jooju tubaab bi daa daan tere sax ku dëkk Tuubaa, ndax Baye Moussa kay wax naan taalub sëriñ bi fay foofe, jàngub sëriñ bi fay foofe fa Tuubaa, ci lu mel noonu la woon. Nga xam ni diggam ak sëriñ bi dëgg-dëgg, teel gi nga ko teel njaboot gi, nekkal gi nga ko nekkal ci yoon wi ba sëriñ bi ñëw ñibbisiwaat dara yàquwul, loolu képp war naa tax ñu xamaat kan mooy Maam Cerno. Ndax tukki bu rëy bii bi yeddi ayyaam xaybatul bahri mubarak, Tukki bi li muy rëy rëy, li muy yàgg-yàgg, ci loxoom la yoon yi nekkoon. Moo doon jàngale, di xamale, fexe ba téye mbooloo mi ba kenn ku nekk fa nga nekk di dund sëriñ mi ko koy dund carrément te doo ci am benn tiitaange ci jamono yi ni tubaab bi meloon. Kon maam Thierno ji am na ndam. Xam ni bëgg gi maam Thierno bëggan itam njabootu sëriñ bi, dëgg gi mu bëggan njabootu sëriñ bi. Ku nekk yaa ngi fàttaliku bi sëriñ bi doog a dem, bi njaboot gi nekkee ci tawat, mu Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadou Lamine ak El Hadj Fall. Ku ne xam ne ni keroog Thierno, maam Thierno dafa jooy ñaan ni bu fekkee ñoom ñi kenn war na cee dem, na sama njabootu bopp dem, muy Cheikh Awa Balla wala keneen ak keneen, wala man sama jëm ma dem, wala Soxna Fall Issa dem. Gis nga maanaam bañ njabootu sëñ bi dem tax na mu tayle moom njabootu boppam, wala mu tayle itam waajuru boppam. Moom maam Thierno dina dem, waaye man bu sëriñ bi ñëw ma koy layam, ma koy lay dara naan ko njaboot gi dem na wala bàyyi ko nan fi. Kon gis nga foofu taxawaayu maam Thierno, taxawaayu borom daaru, taxawaayu borom daaru. Maanaam nee na njaboot gi dem, na njabootam dem, waaye bu njabootu sëriñ bi dem, na waajuru mu jigéen dem, waaye bu njabootu sëriñ bi dem. Kon loolu mooy wane ni maam Thierno li sëriñ bi tënk ni mooy murid sadiq, asidiqu fi mahabbati cheikh, tarkul ixtiraat wala baatin alay boobu noonu, salabul ixtiyaar. Ñeenti melo yëpp maam Thierno daf koo mat. Ndax moom ak tànnam sëriñ bi la def muy ak tànn, amuluk tànn. Ak bëggam sëriñ la def muy bëgg, amuluk bëgg. Ak njabootam, njabootu sëriñ la def muy njabootam, amuluk njaboot. Kon loolu dafa wanewaat baax a baax nekk gi nga xam maam Thierno nekkan na ko jàmbaar ci yoonu murit. Kon loolu mën nañ ko tënk ci diggam ak sëriñ bi, dañ ci gën a yaatal ci yeneen jataay. Jataay tey moom dafa xaw a xatloo, waaye dañ gën a yaatal ci yeneen jataay. Waaye maam Thierno mën nañoo wax ni daal jëmm la joo xam ni ci diggam ak sëriñ bi kenn mënu koo jeexal, ndax lépp xéewal la, lépp ay melo yoo xam ni lot na ci sax ñu xam ko ba koy wax. Waaye ñu mën cee jëriñoo yooyu ñu tudd rek, mooy demam gim demal wuy leen sëriñ bi Ndar, dénk gim gi ko sëriñ bi dénkan yoonu murit bi mu demee ci géej gi, waaye yar gim yar ndongo yi, jàngal gim jàngal taalibe yi ak doom yi ba dara salfaañëwul, ba sëriñ bi fekkaat lépp ci xéewal. Loolu daal luñ mën a xam la ci maam Thierno ci diggam ak sëriñ. Sa forte relation avec le Cheikh. Dès son bas âge, les relations de Cheikh Ibra Fati avec Cheikh Ahmadou Bamba se sont consolidées avant même qu'il n'ait consommé à marcher. Son frère aîné, Cheikh Ahmadou Bamba, s'isolait avec lui dans les champs pour l'initier la vie spirituelle, et le saint porté par Cheikh Ahmadou Bamba à son frère cadet demeurait en s'accompagnant à la mort de leur père. Il était le bras droit du Cheikh, comme l'était Aaron pour Moïse. Il était le bras droit du Cheikh comme l'était Aaron pour Moïse. C'est à lui que le Cheikh confia la famille et les affaires à son départ pour l'exil au Gabon. C'est ainsi, à y croire Serigne Mohamed Lamine Diop Dagana, autour de Irwa Nadim, que le grand disciple du Cheikh se regroupèrent autour de lui, qu'il entretient les enfants du Cheikh jusqu'à ce qu'ils mémorisent le Coran à un temps record et que rien fut négligé grâce à ces bonnes relations. L'influence du Cheikh sur Mame Thierno dans tous les domaines fut grande et profonde. Kon loolu day tënk li ñu wax léegi ci diggam ak sëriñ bi moom Maam Thierno. Kon Maam Thierno noonu ñu jël ñetti tomb yooyu ci moom tey, muy ak feeñ jamonoom. Ak feeñ jamonoom kon ku ne xam na ni mi ngi feeñee ci dëkk bu sell boobu ci Poroxaan, ci waajur bu baax sëñ Mamadou Sali ak Soxna Fatou Issa ci atum 1863. Am njàngam ko baax ki Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal, yar ko, xamal ko li mu ko war a xamal laataa mu koy yebal ci ñeneen ak ñeneen ñu war a jaar, sëriñ moo sëñ Xaadima Jaxate Kala ak ñeneen. Diggam ak sëriñ bi tamit ku ne gis na ni mu def, ni ko sëriñ bi waajale woon ba bi mu demee ci géej gi ci atum 95, moom la dénkan yoon yi, mu jar ndongo yi, jàngal doom yi, xaar fi sëriñ bi ba sëriñ bi ñëwaat indaale xéewal gi mu indi. Kon daal ñett yoo dañ indi woon ci Maam Thierno. Ñu ngi jéglu baax a baax ci gàttaay bi tey, dañoo xaw a nekk ci, dañoo xaw a tënk lool te sax mu xaw a kii nii.
Waaye beneen yoon dina gën a yaatalaat ci Maam Thierno ci yeneen ponk ci ngir waajale ko màggal googu. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp te jéglu baax ci kàddu yu gàtt bu baax ci kàddu yu gàtt gi mu gàtt ak ñàkk a matale gi, ñu ngi koy jéglu baax a baax, xaw a tënku rek ak yitte jamono yi, waaye ñu ngi koy tub baax a baax di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام سل بتلم على من دعيا بصاحب القاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان.